Waaw, nee na faslun, lii ak leeral la ak teqale. Fil malaikati, ci malaayka yi, alayhim, Yàlla nekk ci ñoom, asalaatu, xéewal, wasalaamu, ak mucc. Waaw, waxoon na la ci ginnaaw nu ñu gëmee Yàlla, wax na Yàlla ne melokaan yi dañ ko war a gëm ci moom. Léegi nag mu ñëw ci malaaka yi, nan lañ leen di gëmee. Amal malaikatu, malaaka yi, fal imaanu, gëm, bihim, ci ñoom malaaka yooyu, huwa moom at tasdiqu, mooy dëggal, wal iqaanu, ak wóolu, bi annahum, ci naka ñoom, laa shakka, déet sikk, maanaam amul werante, mawjuduuna, ñu ñu amal lañ. Nee na malaaka yi ni ñi di gëmee mooy kat nga dëggal le, mu leer la nañ ne malaaka yi kat ñu am lañ, doonu rek ñu ñuy wax noonu, waaye ñu ñu wax lañ ba noppi ñu am lañ, ñu am lañ ñoo xam ne Yàlla moo leen bind comme ni mu bindee yeneen bindee fi. Ba leen Yàlla sàkkee ba noppi nag, summa maasumuuna, topp ñu ñu musal lañ, mina zunubi, ci ay bakkaar. Nee na ginnaaw boo gëmee ne Yàlla amal na leen, ñu am lañ, nga gëm ne Yàlla musal na leen ci ay bakkaar, duñ def mukk ay bakkaar. Nga gëm tamit ne wa annahum, naka ñoom malaaka yooyu, laa yataxawatuuna, duñu dem wanak, maanaam duñu dem duus, wala yabuluuna, te duñu saw, mutaharuuna, ñu ñu laabal lañ. Faaw tamit nga gëm ne malaaka yi duñu dem wanak, duñ tuur ndox, duñ saw, yooyu Yàlla leen ci laabal, duñ ko def. Loolu faaw nga gëm ko. Laysat malaikul ilaahi, déet malaaka yi Yàlla, yaakulun, ñuy lekk, alayhim, Yàlla nekk ci ñoom, assalaamu, mucc, laysu yashrabuuna, déet ñu naan. Nee na malaaka Yàlla yi kat duñu lekk comme ni doomu aadama di lekkee, duñu naan tamit comme ni doomu aadama di naane. Waaye dina wax ci kanam léegi nan la ñuy lekkee ak nan la ñuy naanee ñoom malaaka yi. Bal li fi nekk, li am rek, nee na hum, ñoom malaaka yi, ibaadun, ay jaam lañ, mukramuuna, ñu ñu teral, sarmadan, faw. Nee na malaaka yi kat ay jaam lañ yoo xam ne ni Yàlla moo leen teral, comme ni ko suñu Borom waxee subhaanahu, bal ibaadun mukramun, ay jaam lañ ñu Yàlla teral, Yàlla moo leen teral ñoom malaaka yooyu. Wal kullu, képp, minhum, ci ñoom malaaka yi, laysa yaasi, du mooy, assamada, kilifa gi. Nee na malaaka yi kenn ci ñoom du ci mooy Yàlla. Suñu Borom ne laa yaasuuna Allaha ma amarahum, du ñu mooy Yàlla li mu leen digal, wa yafaluuna ma yumaruun, dañuy def rek li leen Yàlla sant rek ca lañ yem, duñ ko ëppal, duñ ko yéesal. Wal kullu, képp ci malaaka yi, yafalu, day def, alladi, la nga xam ne nii, qad umira, digaleef na, bihi, ci moom. Nee na malaaka yi kat kenn ku nekk ci ñoom la ko Yàlla sant rek loolu lay def, la ko Yàlla sant rek loolu lay def, du def mukk ko Yàlla digal wala muy bàyyi la ko Yàlla digal.
Waqaadu wommat nañ lii ñeel ma busharan ay mbég bi am nin ànd ak kóolute. Dafa wax ne rek malaaka yi daal ñoom mbégte ak mucc rek ak kaaraange rek lañ may womatal, lañ may jox.
Wa annahum, naka ñoom malaaka yi, xalaqahum, bind na leen, min nuuri, ci ak leer, rabbuhum, seen boroom. Wala nga wax min nuuri rabbihim, boole ñaari baari, min nuuri rabbihim, ci leeruk seen boroom, albaaqi, kay aji des, bila takdiiri, ci lu dul naxal. Naxal mooy lëndëmal wala taqal. Nee na kat malaaka yi tamit dangaa war a gëm ne Yàlla daf leen a sàkk ci ak leer, Yàlla mu ngi leen a sàkk ci ak leeram, comme mu sàkkee jinne yi ci sawara, sàkk doomu aadama ci ban, noonu la sàkkee malaaka yi ci ak leer. Loolu itam nga gëm ko. Malaaka yi lu ñu lekkee ak lu ñu naane, mu ne tasbiixu rabbihim, sabbaalu seen boroom, huwa moom asharaabu, mooy naan gi, taqdiisuhu, ak sellalam, ataamu, mooy ñam wi, laa tartaabu, bu leen sikk. Nee na malaaka yi ñoom bu fekkee dañoo bëgg a naan dañuy sàbbal Yàlla, bu ñu sàbbala Yàlla daal di màndi, bu ñu xiifee bëgg a lekk tamit bu ñu sellala Yàlla rek daal di suur. Loolu mooy seenu lekk. Fas la faslun, li ak teqale la, fil kutubi, ci téere yi, assamawiyati, yi di ko jóg asamaan. Maanaam bunt bi da ci leeral téere yi nga xam moo wàcc ci asamaan. Te waxoon na ci ginnaaw ne téere yi dafa bokk, gëm téere dafa bokk ci ponk gëm Yàlla. Nit ki mënut nekk ab jullit te gëmu téere yi wàcc ci asamaan, jóge ci wàcc ci asamaan jëm ci yonente yi. Imaanukum, seen gëm, bil kutubi, ci téere yi, at tasdiqu, mooy dëggal, bi annaha, ci naka ñoom, inzaaluha, seenu wàcc, xaqiiqu, lu dëggu la. Nee na téere yi ni ñu koy gëmee mooy nga gëm ne Téere yi kat lu am la, lu am la, lu wàcc la ci asamaan ñëw ci ay yonent. Faaw nga gëm ne kon wàcc gi lu am la, bañ ci am len lay warante. Ginnaaw boo gëmee ne wàcc gi lu am la ba noppi nag, mu des wa annama naka la nga xam ne nii fiiha nekk na ci téere yi ma an mboole seen xaqun dëgg la, bila shakkin ci lu dul sikk. Fa man saddaqaha, ku leen dëggal, dëggal téere yi, naa la mu am al ula ay kawe. Waaw, nee na faaw nga gëm tamit ne téere yi li nekk ci biir lépp dëgg la. Boo gëmee ne téere Yàllaa ko wàcce ba pare, da ngay gëm ne mboolam li nekk ci téere yi lépp dëgg la goo xam ne dara ci werante amu ci. Mu teg ci ne ku bëgg amu kawe faaw nga gëm téere yooyu bañ cay wedd benn, ndax téere benn boo ci wedd da ngay nekk ab yéefar. Adaduha seenub lim ñoom téere yi xadun 104 la. Xadun xaaf gi 100 la, daal gi ñeent, muy 104. Maanaam téere yi wàcc asamaan yëpp la ne soo ko boolee lim bi mooy 100 téere ak ñeent. Mu détaillé ko nag yonent bu nekk ñaati téere wàcc ci moom. Wa unzilat wàcceef na yaa un 10 min ha ci téere yi ala aadama ci aadama fi maa ci la nga xam ne nii xadd sabata sax na. Nee na 10 téere moom lañ wàcce ci yonent Yàlla aadama. Aadama moom 10 téere lañ wàcce ci moom. Nuunun 50 ala shisa ci shisa. Shisa doom yi aadama la, aadama ko jur, ibnihi kay doomam. Shisa aadama ko jur, moom 50 téere lañu wàcc ci moom, 50. Summa ala Idrisa topp ci Idris laamun 30. Idris ab yonent la, moom it 30 téere la Yàlla wàcc ci moom. Yaa 10 alal xilli ci xarit ba, wilaa ci toftale ci tegale. Xarit ba mooy Ibrahim. Ibrahim 10 téere la Yàlla wàcc ci moom. Kon loolu mooy téeméer wi, ndax luy 10 la nga teg ci 50 yi mu nekk 60, nga teg ci 30 yi mu nekk 90, nga teg ci 10 yi mu nekk 100. Mu des nag ñeenti téere yi. Nee na tawreetuha seen Tawreet ñoom téere yi xad ixtawaha làq na ko Muusa. Muusa yonent Yàlla Muusa Tawraat lañu wàcc ci moom, Tawraat. Injiluha seen injil xad ixtawaha làq na ko Isa. Isa alayhi salaam ci moom lañu wàcce injil. Summa xawaa topp làq na zaburuha seen zabuur Daawud. Daawud yonent Yàlla Daawud ci moom lañu wàcce téere bu ñuy wax zabuur. Kamaxtawaa nekk mu làqee furqaanaha seen alquran ñoom téere yi almahmuudu ku ñu sant ko muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na alquran furqaan alquran ñu ngi ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu soo ko boole kon mu nekk 100 téere ak ñeent. Yooyu yëpp nag da nga koy gëm, doo ci wedd benn, ndax benn boo ci wedd rek da ngay nekk ab yéefar. Alayhim Yàlla nekk ci ñoom asalaatu xéewal wasalaam ak mucc. Maa xabbahum fekk bëgg na leen Rabbul wara borom bindee fi asalaamu koy aji mucc. Dana maa ngi ñaan xéewal ak mucc Yàlla na ko Yàlla def ci yonente yëpp. Li fekk Yàlla ngi leen bëgg, li fekk Yàlla ngi bëgg yonente yi rek, Yàlla na xéewal gi ak mucc gi di sotteeku ci ñoom ñëpp.
Faslun li ak teqale la fi rusul ci yonente yi alayhim Yàlla nekk ci ñoom asalaatu xéewal wasalaamu ak mucc. Nee na bunt bi da ci leeral yonente yi nan lañ leen di gëmee ak lan moo war ci seen xaq ak lan moo ci jomb. Yooyu la bëgg a leeral ci bunt bi.
Imaanukum seenu gëm bir rusul ci yonente yi tasdiqun mooy dëggal bihim ci ñoom. Summa bi ma topp la nga xam ne jaa oo dikke nañ bihi ci moom min rabbihim jóge ci seen borom. Nee na yonente yi ni ñu leen di gëmee mooy nga gëm ne mooy nga dëggal leen ñoom ñëpp, ñoom ñëpp nga gëm ne ay yonente lañ yoo xam ne Yàlla leen yónni. Ginnaaw boo gëmee ne ay yonente lañ Yàlla yónni ba noppi tamit nga gëm lépp loo xam ne dañ koy indi mu jóge ci Yàlla, lépp luñ indi mu bàyyi ko ci Yàlla rek nga gëm ko, bañ cee wedd leen, ndax yonente boo wedd rek da ngay nekk ab yéefar. Wa annahu naka moom yajibu dana war fii xaqihim ci seen xaq sidqun dëggu, amaanatun ak kóolute, wa tabliiguhum ak seenu jotale. Nee na yonente yi kat war ngaa gëm ne war na ci ñoom dëggu, maanaam ab yonente du wax lu dul dëgg, du def lu dul dëgg. Ab yonente faaw day nekk ku dëggu. War na ci ñoom it amaana, mooy du ñu def lenn lu xaraam. Ab yonente du def mukk lu Yàlla bëggul. War na ci ñoom tamit jotale li leen Yàlla yónni, ñu wax lépp bañ ca nëbb leen wala ñu ci làq leen. Loolu ñett yooyu dafa war ci yonente muy dëggu ak kóolute, bañ a def lu xaraam ak jotale lépp lu ñu yónni bañ ca bàyyi leen. Seeni safaan nag moo jomb ci yonente yi, moom yonente du ko def. Moo tax mu ne wa kadibun fen, fen mooy wax lu amut, loolu ab yonent du ko def, mooy safaanub dëgg.
Xiyaanatun ak wor. Wor mooy def lu xaraam, loolu mooy safaanu kóolute, safaanum amaana. Kitmaan ak nëbb mooy safaanu tabliix, mooy li leen wax ne leen jot leen ko nii, ñu wax leen li bàyyi leen li, loolu ab yonent du ko def. Yeneen yëpp ñett yi ma wax mooy fen ak wor ak nëbbu, ñett yëpp xaraamal na ko alayhim ci ñoom addayaanu fayaakon bi mu Yàlla, Yàlla muy fay képp ku def lu aw ku def jëf, moo xam lu baax wala lu bon la. Nee na ñett yi moom muy fen ak wor ak nëbbu dafa xaraam ci ab yonent, yonent du ko def mukk. Ay li ma ci jublu istaxaalat jomb na aljamiu mboole seen fi rusul ci yonent yi, fakkun nekkal musalliyan di aji julli alayhim ci ñoom yaa rajul yow waaji. Nee na ñett yi ma wax muy fen ak wor ak nëbbu dafa jomb ci mboolem yonent yi. Benn yonent du fen, benn yonent du wor, benn yonent du nëbbu. Kon nag foo toll del julli ci ñoom. Wa jawizan na nga daganal maa lépp loo xam ne ni laa yu addi du bijji min arab ci gaar lil ayib ñeel ayib fi xaqil malaa ci xaqi mbooloo ma, mislal marat kem feebar mu wopp. Nee na nag yonent yi am na lu dagan ci ñoom, muy loo xam ne mën na leen dal, mën na leen bañ a dal, te mooy lépp loo xam ne nii bu leen dalee du leen indil ay sikk, loola dagan na mu dal leen. Mel ni siburu wala soj wala feebar yi nga xam ne daal su dalee nit kenn du ko daw, du leen indil sikk, loola mën naa dal ab yonent, mën na ko bañ a dal. Waaye in lam yakun ndem nekkut mu nafiran di aji dawloo, mooy nag ci kaw nag mu bañ a nekk feebar boo xam ne kat bu leen dalee ñu leen daw, kenn du leen nangoo jege, xeeti feebar yoom du leen dal. Misla juzaam kem gaana wa barasin ak siti, fal kullu képp minhum ci ñoom zoxtiraam boroomu wormaal la. Waaw, mu ne feebar yi nga xam ne bu leen dalee dañ leen di daw moom, lu mu nekk gaana ak feebar yi boo xam ne bu leen dalee kenn du leen jege, yooyu du leen daw. Waaye nag bu dul boobu moom mën na leen a dal, mën na leen dal, mën na leen bañ a dal. Amal bu yoo jaay, wa shiraaw ak jënd, wa nikaax ak denc, wa naxwuha ak lu nuroog ñoom, min kulli ma ci lépp loo xam ne abaaxa daganal na allahu Yàlla, fala yaziduhum du leen dolli siwal ujuuri lu may ay yool, ladal karimi fa aji tedd ja, al akrami ka gën a tedd, ashakuri kay ab santaakoon kari ku maanaam ki yelloo sant. Nee na am na ci yoo xam ne nii malaaka yi maanaam yonent yi dañ koy def, lu mel ne ki jaay yor bagaasam di ko jaay, wala mu yor xaalisam dem di jënd ci marché ba, wala muy takk soxna ak mboolem yi nga xam ne Yàlla daganal na ko. Nee na yooyu yëpp ab yonent da koy def, te loolu bu ko ab yonent defee du ko yokk lu may ab yool. Ab yonent bu demee ci marché bi di jaay, loolu ab yool la ko yokk, waaye du wàññi darajaam. Bu jëlee yore xaalisam dem ci jaaykat bi di jënd, loolu da ko yokk ab yool. Bu takkee soxna tamit noonu. Mboolem lu Yàlla daganal rek ab yonent mën na ko def, te su ko defee rek ko yokk ab yool, mais du ko wàññi daraja. Amma dalilu tegtal bi nag ala sidqihim ci seenu dëggu, fa mujizaatun ay kéemaan la, anzala yoo xam ne wàcce na aljalilu aji màgg ji, makaana qawlillaahi ci barabu waxi Yàlla jàlla màgg na, sadaqa dëggu na abdi sama jaam, za bii sama jaam bii, fii maa ci lépp loo xam ne saa jëf na aw nataqa wala mu wax. Nee na lii firndeel na yonente yi dëgg la ñuy wax. Nee na loolu ay kéemaan la yoo xam ne Yàlla koy wàcce, maanaam kéemaan yi nga xam ne moom la Yàlla jox yonente yi mooy wane ne ñii kat li ñuy wax dëgg la. Ndax kéemaan yi fan lay nekk mooy fépp foo xam ne Yàlla dafa waroon wax ni daa waroon wàcc ne sama jaam bi kat maa ko yoon, lu mu wax dëgg la, lu mu jëf dëgg la, ay kéemtaanam la koy jox, lay jox ab yonenteem. Kéemtaan yi mooy taxaw taxawaayub Yàlla mu waxoon ne sama jaam bi kat maa ko yónni, lu mu wax rek dëgg la, lu mu jëf tamit noonu la. Kon mu'jizaat mi kéemtaan yi ko Yàlla di jox ab yonent loolu lay jariñ. Lu mu nekk xar gi yonent bi xaroon weer wi, loolu day fir day taxaw taxawaayub Yàlla wàccoon ne wax nit ñi ne leen kii kat maa ko yónni. Yàlla du def loolu, waaye ay kéemtaan la lay jox loo xam ni keneen du ko mën, ku la wet du ko mën. Wa adadu rusuli limub yonente yi jiiman ñett la, summa yaa topp 10, baadahuma nekk ni seen ginnaaw ñoom ñaar, muhmalu siinin lu ñu neenali siin, neenal mooy ñàkk tomb, maanaam siin la nañ tomb ñu ko, siin mooy 300. Fa yaa wattul nee na yonente yëpp boo leen boolee kat seen lim mi ngi toll ci 313, muy jay sun 313, 113 wala 313. Amma jamiul anbiya ndaal mboolem lanbiya yi war rusul ak yonente yi faqaka doon 124 la minal ulufi ci ay junni Yaa rajul, yow waa ji. Nee na booba lanbiyaa yi mooy ñi Yàlla yónni, yónnente yi nga xam ne Yàlla daf leen yónni jox leen diina ju yees, ñoom lañ tudd ar rusul. Ak ñi nga xam ne Yàlla daf leen yónni mais jox leen diina ju bees, dañoo nekk ci diina yónnente ba jiit ba leen jiitu woon. Nee na ñoom ñëpp boo leen boolee 100,000 la ak 20,000 ak 4000. Xaaf téeméer la, kaaf nekk 20 daal ñeent, muy 100,000 ak 20,000 ak 4000. Alayhim, Yàlla nekk ci ñoom azka salaatillahi, ngeen jaa selli xéewal Yàlla, maa salaamihi, ànd ko muccam, bila tanaahi, ci lu dul daytal, lu dul jeex. Yàlla na Yàlla def xéewal ci ñoom, xéewal gi gën a sell, def ci ñoom ak mucc goo xam du am ab du am ab yemukaay. Faslun, li ak taqale la, fil imaan yi ci gëm, bil yow mi ci bis bi, wala ba faslun, li ak taqale la, fil yow mi ci bis bi, al axiri bi aji mujj. Kafaana, Yàlla na fegal ñu, allahu Yàlla taala kawe na, ahwaalahu ay tiitam. Nee na bunt bi dama ci wax lu jëm ca bis penc. Yàlla ñu Yàlla musal ca tiit ya nga xam ne moo fa nar a am ëllëg, ndax tiit ya bari na lool. Imaanukum, seenu gëm, bil yawmi ci bis bi, tasdiqun mooy dëggal, bihi ci moom, wa billadi ak ci la nga xam ne nii xad ixtawaa làq na, fanta bi yeewul. Nee na bis penc kat niñ koy gëmee mooy nga gëm ne bis penc bi lu am la, mooy nga gëm ne bis penc moom lu am la, du rek lu ñu wax noonu muy ay léebe kulub, waaye day lu am dëgg-dëgg nga gëm ko. Soo gëmee ne bis penc am na tamit, nga gëm mboolem loo xam ne dana fa xew. Bis yawmal xiyaam ay mbir yu bare bare fa xew, yooyu yëpp nga gëm ko. Mu misaal nag yenn ci fa xew, mu ne kan nashri, ni ki dekki ga. War ngaa gëm ne nit ñëpp danañ leen dekkalaat, ku deewoon ku nekk rek Yàlla dina la dekkalaat, ñëpp ci am. Wal xashri ak pang ba, pang mooy dajale nit ñi ci benn place. War ngaa gëm ne tamit nit ñëpp ba tàmbalee ci ka njëkk a judd muy Aadama ba ci ka mujj, ñëpp Yàlla dina leen dajale benn place. Loolu mooy xashr. Am na ci alquran suratul xashr. Wa kal misaan ak nekki balaas yi, nga gëm tamit ne danañ peese jëfe nit ñi. Yàlla dana peese, dana wut ay balaas yu maandoo maandoo yoo xam du ci tooñ kenn, kenn ku nekk la nga jëf rek moom la lay peesal, moom la balaas bi di génn, balaas boo xam du bàyyi dara. Ku say jëf yu baax wat nga dem aljanna, ku say jëf yu bon wat nga dem sawara. Loolu wax na ko ci alquran ci barab yu bare bare. Wal xawdi ak déeg ba, nga gëm tamit ne am na déeg bu fa nekk, ñu koy wax alkawsar. Inna a'taynaaka alkawsar. Kawsar googu mooy dex gi nga xam ne moo nekk yawmal qiyaama, nga xam ne xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ci naan. Ndab yi dañoo baree bare ba toll ni biddiw yi ni ñu toll ci asamaan ni ñu baree, noonu la ndab yi ñu koy naan noonu la baree. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na sama xeet ñoo ci naan, te ku ci naan du toomarate ba faw. Loolu nga gëm na lu am la. Wal jannati ak aljanna. Man waaye nag bu dee déeg bi dana am ñu ñëw yawmal qiyaam bëgg naan ci déeg bi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax malaaka bi ne lu tax nga tere leen? Malaaka mi wax na ko yow xamoo liñ def sa ginnaaw, ba nga fi jógee dañoo def sa ginnaaw yu bare bari yoo xam ne nii bokkut ak la nga leen santoon, moo tax bu ñu bëggee ñëw naan ñu dàq leen. Loolu wane na ko nekk ci la yonent bi nekkoon dana tax ëllëg nga mën a naan ci dex googu. Wal jannati ak aljanna. Aljanna tamit kër la goo xam ne sunu borom daf ko bind jagleel ko ñu koy topp, ñu ko topp nekk ci ay ndigalam bàyyi ay tereem, ñoom la jagleel aljanna. Wan niiraan ak sawara. Sawara tamit kër la goo xam ne Yàlla daf ko bind rek ngir ñu ko weddi, ñu ko weddi ñoom la ko jagleel, bu ëllëgee ci la leen di mbugal bu fekkee ne jéggalu leen. Waka siraat yi nekk siraat, siraat ba tey it day nekk loo xam dañ koy gàll ci kaw sawara, nga gëm ne tamit lu am la. Wal muruuri ak jéggi ga, nga gëm tamit ne siraat ñëpp fay jaar, ñu baax ñekk ñu bon ñëpp fay jaar. Nañ fay jaaree mën naa wut, ndax am na ci ñoo xam bu ñu fay jaar dañuy gaaw lool ndax seeni jëf dafa bari woon. Am ci ñoo xam bu ñu fay jaar dañuy waaxu, mel ne ku waaxu ci ab gaawaay. Am ci ñoo xam ne dañuy darngu, am ci ñoo xam ne dañuy daanu ci biir. Kenn ku nekk sa jëf nga koy jéggee. Nga gëm ne tamit jéggi dina am, ndax alquran moo ko wax wa in minkum illa wariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya. Ñëpp fay jaar, loolu Yàlla da ko dogal ba pare. Buñ fa jaaree nag ñaari groupe lay doon. Summa nunajji alladina taxaw, dañu musal ñi ragal Yàlla, wa nadaru zalimina fiha jithiya, ñi tooñ nag ñi bokkaale ñu bàyyi leen ci biir sawara ñu sax. Loolu nga gëm ko. Wal xisaab ak xisaab, xisaab mooy réglé. Nga gëm ne Yàlla dina réglé ñëpp, kenn ku nekk dana wéet ak yow, réglé say mbir, xool say mbir. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, ku nekk dana wéet ak Yàlla yow kon yéen dong ci ab roq. Loolu it nga gëm ko, dana la xisaab lépp loo def mu réglé ko, réglé boo xam ne du ci bàyyi dara. Wa ka shafaati nabi, ni ki ramub yonent bi.
Nga gëm ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dana ràmm bu ëllëgee. Ràmm ga ci gën a mag nag mooy lu ñu tudde ashafaatul uzma, maanaam yowmal qiyaam bu nit ñi dajaloo, Yàlla laata Yàlla di ñëw di àtte nit ñi, nit ñi dañuy sonn foofu lu yàgg-yàgg te Yàlla du ñëw. Bu ko defee nit ñi dañuy sonn jaaxale, kuñ xam ku nekk rek yaakaar na mën na ci dara, ñu dem ci moom. Yonente bu ñu dem rek, yonente bi wax leen ne la man sama bopp laatal. Bañ ñëw nag ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na ko demal ci ron aras nga sab nga sellal Yàlla te ñaan ko Yàlla jox la, te nga tinu ko Yàlla tinu la. Mu dem ci ron aras def loolu, Yàlla doog a ñu wàcc ngir àtte jaami kese. Loolu sëñ bi di wax ne yowmal qiyaamati taati rusulu qaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu qad wakima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Wala iqaab ak mbugal, nga gëm tamit ne am mbugal am na fa, mbugal lu métte métte moo xam ne Yàlla nga ko fa teg di ko xaare nam koy xaare. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Yu xaasabu def na xisaab, def na réglé almaru nit ki ala xitmiir ci xitmiir, ma al fatil ànd ak fatil, wa ala naqiir ak ci naqiir. Nee na gëmal bu baax na nit ki lu mu def rek des na ko ko réglé, ndax Yàlla ko dara nëbbu ko. Wa maa ya'zubu an rabbika min mithqaali darra. Yàlla loo def bu doon afepp la sax Yàlla xam na ko, rawu ko. Mun na ëllëg na yowmal xiyaam nit ki lu mu def rek bu doon xitmiir la wala fatil la wala lu toll ni naqiir la, Yàlla dana ko réglé. Mu leeral nag baat yi, mu ne wal farqu teqale ga bayna lugati naqiir yi, diggante lugatu naqiir, maanaam baatum naqiir, baat bi ci langue arab, luga mooy langue arab aw langue, wa lugatul fatil ak langue fatil, langue fatil, wal xitmiir ak xitmiir. Nee na soo bëggee xam lan mooy naqiir ak lan mooy fatil ak lan mooy xitmiir, nee na diglul. Nee na naqiiru xaax seen naqiir zahru nawaati mooy bitti saal bi, saal ab tàndarma la, maanaam ab tàndarma boo dindee doom bi, boo lekkee la ci kaw bu bàyyi doom bi doon kepp, soo ko tëralee ni jaaxal na ni day mel day am benn xóot-xóot bu ndaw ci biir. Xóot-xóot bu ndaw boobu moom la ñu tuddee naqiir. Lu tol noonu la ne soo ko tooñee nit bu ëllëgee dañ la koy réglé, mu da nga koy fay, mënoo musawaane ba jàllale ko. Wal fatilu fatil yëkkunu day nekk fi batniha ci biiram. Biir kii bi nag, biir doom tàndarma bi day am benn kii bu ci nekk lu nuru ak buum ak wëñ, lu nuru ak wëñ, loolu la ñu tuddee alfatil. Loolu lu ñàkk solol mayis da nga ràññee yaa nabi la yow aji xellu ji.
Wal xisratu xott wi albaydaau may aji weex fi tafsiiri ca firima, hiya moom allati mooy li nga xam ne yad'uuna danañu ko wooye bil qitmiiri ca qitmiir.
Maanaam tàndarma bi doom bi day am aw xottu weex bu koy muur, xottu sew weex bu koy muur, xottu woowu lañ tuddee alxitmiir. Loolu da ci bëgg a wax rek ne nit ki lum def moroomam lum tuuti tuuti, donte moo gën a tuuti, donte nii doom tàndarma boobu la toll wala mu gën koo tuuti sax, teewul bu yomul xiyaama danañ koo réglé, Yàlla du ci bàyyi dara. Wa yaqaaw dana tàbbi alqisaasu fayantooga, fayantu mooy li nga tooñoon, ki nga tooñoon ñu indi ko mu fayu. Bayna jamma diggante xarmu amutu béjjën, wa bayna qarnaa ak diggante boroomi béjjën, li adlin ngir ak maandu sama foofee. Dafa xam ne fii ci àddina sax xar mu ami béjjën su mbëkkee xar mu amuti béjjën, bu yomal xiyaamee dañu fayantu dafay am seen diggante, mooy xar mu amutuñu béjjën dañ koy defal ay béjjën mu dem fayu toll nañ ko mbëkkoon. Loolu lépp nag maandu Yàlla rek la. Mu ne ginnaaw fayantoo gi day am ci diggante ay mala, kon diggante nit ñi kooku waxee noppi, kon nit bu tooñee moroomam tam bu ëllëgee fu mën a jaar dina ko fay. Chakartu ko sant naa ko ala firaqiya ci sama teqale alxisaaba xisaab wa jaalihi ak defam moom Yàlla kulliyati sama lépp xayra ixtisaab muy ngën ji sàkk tuyaaba. Loolu waxi sëriñ bi la, nee na maa ngi sant Yàlla ci teqale gi ma teqale xisaab ak def gi mu def sama lépp mu nekk ngën ji ab yool ak tuyaaba ju bari. Loolu da ko fay jaarale rek. Mawtun dee su dee su'aalun ak laaj muy laajog ñaari malaaka yi ci biir bàmmeel, wa azabul qabri ak mbugulum bàmmeel yadxulu lay dugg fil yawmi ci bis bi al azim bay aji màgg fadri xamal. Nee na dee muy faatu loolu ci bis penc la bokk. Laajug ñaari malaaka yi mooy munkar ak nakiir ci biir bàmmeel, loolu tamit ci bis penc la bokk. Mbugalum bàmmeel, mbugal mi am ci biir bàmmeel, loolu ba tey ci bis penc la bokk. Ni loolu nanga ko bàyyi xel. Idil qiyaamatu ngir bis penc, qiyaamataani ñaari taxawaay la, suxra bu ndaw bi Mamaatu kulli ma insaani mooy deewu bépp nit. Nee na bis penc ñaar la, dafa am bu mag ak bu ndaw. Nee na bu ndaw bi nag mooy nit ku dee ku nekk rek sa bis penc bu ndaw taxaw na. Ku dee ku nekk rek sa bis penc bu ndaw foofu la tàmbalee taxaw na. Wa baadaha ginnaaw ba, ginnaaw bu ndaw bi nag alkubra bu mag bi, ginnaaw bu mag bi bu ndaw bi su weesoo nag bis penc bu mag bi moo ci sës. Boobu fan lay doon? Mu ne wattil ka loolee an naf fa mooy walga fi suuri ca buftu ba. Buftu lañ koy wax muy ak liit, korne daal, korne wala liit goo xam ne malaaka mi moo koy wal. Saa yoo ko Yàlla digalee mu wal ko, su ko walee ñëpp dañuy dee. Su ko walaatee geneen yoon nag ci la ñëpp di dekkiwaat. Bu ñëpp dekkiwaatee nag foofu la bis penc tàmbalee, foofu la bis penc bu mag bi tàmbalee. Kon diggante nit ki fi muy dee ba keroog bis penc di taxaw, loolu ci bis penc bu ndaw la nekk. Fi ñu walee buftu ba keroog nit ñi di jeex ba ñu àtte ñëpp, ba kenn ku nekk dem si kër, ñi dem àjjana dem àjjana, ñi dem sawara dem sawara, foofu la bis penc bu mag yem. Mu ne laa yaati Yàlla bu mu dikkee mabii sama njaay fas ko am firi muy xàcc. Yàlla bu ma sama njaay mi ma jaayante ak Yàlla, Yàlla bu.